Xalaat si bis bi, xanaa kontaan rek, macha Allah, ndax lii bi, ndax cëru doom baay dafa neex. Man na duma borom njëkk bi, sama mag mooy borom, mais xam naa dafa xaw a xat, moo tax mu yónni ma pour ma jàppal ko si bis bi. Waaye dafa doon li nga xamante ni dafa neex, parce que kenn amul lu sa doom baay, te cër bi dafa doon li nga xam ne dafa ñor, parce que sama papa lañ ko tudde, mu ëlbatiku may ko premier njëkke. Kon kontaan rek, macha Allah. Diggante ma soxna si, maa ngi koy ñaanal sunu borom may ko njaboot ju barke, mu saxal ko fi bañ koy séddaleel ndoxu sam-sam barke Seydina Mohamed, jubale leen, boole seeni wërsëg. Su amee li ma koy digal mooy que mu topp si magam ji nga xam ne moom la fekk si kër gi. Bu fekkee mi ngi jubal, mu jubal ànd ak moom. Bu jubalut, moom tamit mu aw yoonu boppam te jubal, te xam ne nit ku nekk foo mën di nekk, boo jubalee ëllëg si biir di nga fayu li nga defoon, ndax loo leb la rek moom lañ lay fay. Li ma siy doole mooy xanaa di sant, di gërëm rek, di sant jàbb fay mi taaw nga xamante ni lii lépp moom la. Bu ko dindi woon tamit mu deñ, waaye di nuyu ko, macha Allah, sant nañ bu baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi leen di ziyaare waat bu baax a baax, di sant bu wér a wér, di ñaanal ngañ, yal na ko Yàlla may gudd fan bu ànd ak wér, defal leen teraange àdduna ak joj àllaaxira, moo soxnaam si ak mboolem ku ko yéene rek. Di am contentement bu baax nag, ndax cër bi macha Allah yàqul dara, yàquñu ci dara, ndax buñ ko yàqoon rek mu yàqu, mais yàquñu ci dara, macha Allah. Ñu ngi ciy am mbégte bu baax a baax daal, wax dëgg Yàlla. Soxna si ñu ngi koy dénk mu muñ te góorgóorlu, te xam ne sëy dafa metti. Képp ku la ne neex na rek, soo ko ñimee ne ko wax nga safaan ba, ndax sëy neexul. Waaye à chaque fois li may faral di wax tout tànk yi mooy ak njeeg moom dafa yàggul, njeeg yàggul, mooy sax soo ci nekkee rek na nga góorgóorlu. Sëyu sénégalaise nag dafa doon li nga xam ne nekkul ne yow ak sa borom kër kese la, sa rakku borom kër yi ci lañ, njëkk yi ci lañu, bàjjen yi ci lañu, ak goro yi, ñëpp jàpp leen. Yàlla dogal na nag ñaari waajuram yëpp dañoo jiitu ji, ñu leen di ñaanal Yàlla yërëm leen te xare leen àjjana firdawsi, barke Seexul Xadim. Di wax nag magam ji mu fekk ci kër gi na ko topp, bu nekkee ne aw na ci yoon bi na ko topp, su nekkee ne aw ci yoon bi nañ bokk waxtaan ba gindikoo juboote aw ci yoon bi def lu baax, macha Allah.
Bisimilah rahmaani rahim. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di wàll alhamdulilahi rabbi alamin. Ñu ngi sant bu baax, di sant waa Mbuso gépp rek, commencé ko sunu kilifa yi nga xamante ne ñoo fa nekkoon te nekkatuñu, ñaan sunu borom xarale àjjana. Di sant ñëpp, amaat mbégte mu rëy rëy daal, di santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di sant tamit ñi nga xamante ne ñoon lañ bokkal xew yi, muy ay mbokk tamit, doon mbokki doomi baay ak mbokki doomi ndey. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di sant suñu doomi baay yi bu baax, gërëm nañ ñëpp, payeen gépp ba ñu ngi leen di sant, di sant sama doomi ndey yi, bàyyiwuñ kenn. Waaye di sant nag samay xarit ñoo xam ne depuis ñuy xale ba tey ñoo ànd, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, commencé ko ci Mbay Fay ak jigéen ñi, ku si man ni soxna Ami Fay di sama jigéen, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, di sant waa Payeen gépp, bu ñu limee rek dañuy juum. Waaye nag ñu si sant sama grand Dame Ndiaye encore une fois, di ko santaat baax a baax a baax, di ñaan sunu borom dolli ko sutura, dolli ko wér ak kattan ci barke borom Tuubaa. Amaan nañ mbégte mu rëy daal ci moom, li ñu yéene sunu xol mënuñu ko wax, waaye ñu ngi koy sant bu baax a baax. Diis nañ ko Yàlla ak yonente bi ak Sëriñ Tuubaa ci barke Cheikh Rafal, ñu ngi koy sant bu baax. Di sant tamit Seexu Naar, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Seexu Naar moom day defar waaye yàqut. Seexu Naar ñu ngi koy sant bu baax, di sant soxnaam ñoom ñëpp, sama soxnaay mag yi, commencé ko ci Ndey Siis Njaaye, Maam Jaara Fay, Màggat, ñoom ñëpp daal bu ñu limee rek dañuy juum. Ci bopp mi nga xamante ne moo doon mag ci kër gi, ñu ngi koy sant bu baax, di sant sunu yaay Xadi Njaay, ñu ngi koy sant, sunu tante yi, commencé ko ci Xadi Gueye, yaay Jal Siis, Ndey Xadi Fay, Nogay, ñu ngi sant ñëpp rek, bu ñu limee rek dañuy juum. Dañoo am mbégte moo xam ne xamuñu fuñ koy, waaye Yàlla xam na lépp, Yàlla na sunu borom mottali lépp ci barke borom Tuubaa Seex Ibra. Di santaat baax yow tamit, di la sant bu baax a baax ci disponible bi nga disponible ak sa woyofte. Xam nañ lépp xat-xat beeg yooyu yëpp, waaye ngir bëgg bis bi jag rek moo tax nga def lii. Waaye yal na sunu borom kàttanal la ba lii dem a dem ba dooni tale tale Ci barki Cheikh Rafal, sunu borom teg ci yow loxo, kàttanal la ci barki Cheikh Rafal. Am nañ mbégte mu rëy rëy. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Leen nuyu seen tur ak seen sant. Julli ci yonante bi wa salallaahu alayhi wa salaam. Maa ngi ñaanal sama ñaari waajur yi nga xam ne ñoo fi jóge, Yàlla xare leen àjjana tey yeexe ñu. Yàlla defal guddi gi fan ak wér gi yaram ñi fi des. Di sama rakk yi nga xam ne nag ñoo fi nekk, Yàlla ak sëñ Fallou Mbacke lafal leen cat, defal leen guddi gi fan, wér gi yaram, ba li nu yuut bëgg Yàlla na leen ci Yàlla ak sëñ Fallou Mbacke jotale ci kàttanu maam Thierno. Yàlla defal leen ñu dem ba am ndam. Man nag damay sant Yàlla, sant yonante bi, sant Sëriñ Touba, dama sama askanu kër baay kenn bañu ma ci, muy bàjjen di ndey di rakk ju góor di rakk ju jigéen, ñëpp maa ngi leen di sant. Sama rakk yi bañalu ñu ma leen, maay seen taawu kër, maay seen taaw bi yaay di seen taawu papa. Ma nekk fi, cofuñu ma, xeebuñu ma, defuñu ma leen. Ma leen di ñaanal nag bis bii, kii dafa aye rek ko aye wol muy Ngañ Fay, waaye Abdou mi dama koy ñaanal sëñ Touba defal ko fekkeek tal ak wér ba soxnaam ak seeg jàmm ak salaam ci kàttanu Sidna Muhammad. Mbay Fay mi doon sunu doom yi baay, nii ma sama rakk yi jàppe ni lan ma jàppe, bañalu ma leen lu mu nekk suba ba ca ngoon mi ngi ma koy wax. Ma di leen ñaanal Yàlla déggale leen ak seen jabar. Muudu mi doon nag mag, li ma koy ñaan di ko ñaax na ko Yàlla ak sëñ Fallou Mbacke may xolum muñ ba mu uufal ma rakkam yii. Loolu rek laa koy ñaan. Bis bi kontaan naa ci lool, damaa kontaan tey ji ba nu yóbbu añ bi, xamatuma nan laay def ndax xol bu sedd, dara manqué wu ci. Abdou Fall dikk def ne dama ngañ damaa defal lu rëy, ma ne ko yow yaa ko njëkk a defal lu rëy, ndax ngañ bu la doonee sarak jox na la cër, defal nga ko cër bu rëy, ndax ko dem ba yëkkati tey jii daamar nga jox ko ko mu diw nag, ñëpp kontaan. Abdou ñoom ñi teraanga ju ne ñu def ko. Mbay Fay mi bu ndox bu waax ndox kii jeexut waax sil du jeex, mu ne ngañ damaa bëgg nga téye sa loxo, li fi nekk lépp dinaa ko def. Yal na leen Yàlla defal jàmm, defal ko mboolem doomu jullit. Sunu yaay ji nag di yaa Xadi Njaay, ñu dese ko muy sunu rakk yaay, topp ci sunu ginnaaw ak yaay gi, yàlla na ko fi Yàlla yàggal ban koy yóbbu Màkka ak jàmm ak salaam. Luñ ko defalul rek dañ koo amut. Te yow mii doon xaritam ngañ, ñoom ko xewle nga ñëw, yal na la Yàlla ak sëñ Fallou jàppale ci barke Sidina Muhammad. Yal na Yàlla defal jàmm, defal ko ndam. Képp ku fi ñëw nanu ñaanal kër gi Yàlla yokk mu def ko mu yokk ba nu yëg ko. Li ci doomu aadama di xalaat ak ragal Yàlla bu mu fi am ci barke sëñ Fall.
Auzubillahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waaw, di tuub bu wér a wér, di jéggulu rek, danoo moom mënewut wax ci micro wax dëgg Yàlla, waaye danoo am bis boo xamante ne wax dëgg Yàlla daf ñoo jaral lool sax, muy bisub suñu doomu baay muy Ngañ Fay. Ñu am ci mbégte lool, am ci fierté lool, wallahi alasim. Di ñaan Yàlla suñu diggante bii ñu ànd bañ doonee xale ba léegi ñu koy ànd, Yàlla na bu ci seytaane amu yoon, Yàlla na Sëriñ Tuuba dimbali, Yàlla na Sëriñ Tuuba dimbali, Yàlla na suñu borom taxaw. Ah, ni ma ciy dolli tamit ñoom ñi sëñ grand frère di Modou Gueye Faye, Yàlla na leen sëñ borom subhaanahu wa taala gën a àndale seen ab déggoo, gën leen a jubale ba lépp li ku ne yéene sa bopp rek Yàlla defal la ko. Ñii nag moom wax dëgg Yàlla awma seen fay, ndax man kër baay Koor Fay rek laa mas di gonale ba ma nekkee mbay ba léegi, ba ma demee fee ak ba ma defee ñoom daal la am ci ay doomu baay yoo xam ne wax dëgg Yàlla ñaanuma suñu borom subhaanahu wa taala maanaam musal ci seytaane daal ba wallahi la asim bu dara nar a yàq suñu diggante Yàlla bu ma ko fekkee. Su ma naree gis Abdou Fall di sëgg wala ma koy xool di dem, Yàlla bu ma ko fekkee. Wax dëgg Yàlla jox nañ ma cër bu baax a baax a baax a baax. Abdou Moussa mi moo ma mag, Abdou Fall moo ma mag, Ngañ moo ma magee tuuti, waaye wallahi la asim cërëb kilifa lañ ma jox, wallahi la asim. Kon maa ngi leen ci sant bu baax a baax, di leen ci ñaanal.
Di xam ne fa ngeen ma teg xam naa ko bu baax a baax, lu ngeen waxut ak lu ngeen wax lépp xam naa ko. Waaye nag Yàlla mi dara tawul, Yàlla nu Yàlla doole jàppale, dool musal nu ci seytaane. Grand, maa ngi jégalu bu baax a baax, damaa mënewul wax ak mbooloo, waaye li ma bëgg yéenee wax xajul fii. Barke Serigne Touba. Di ko ñaanal tamit seen waajur wax dëgg Yàlla, Yàlla suñu borom xare ko àjjana, Yàlla suñu borom oyofal suuf ci kawam, Yàlla suñu borom yërëm ko, Yàlla suñu borom defal ko ay xéewale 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 xéewal. Wallaahi laasim, bi mu tokkee ci tawat sax, sama yaay ne ma: "Bàyyi koor doo ko seet si?" Ma ne ko dinaa ko seet si suba. Avant may ñëw, Yàlla def mu noppalu ba ñu denc ko avant may ñëw. Waaye ku aman ñeemanto laa wax ci moom, dama daa waxtaan ak moom. Mu nekkan koo xamante wax dëgg Yàlla maakam daana ma dénk lu baree bari, daanañ waxtaan it. Lim nekkan sama kilifa lool, daanañ waxtaan. Damay ñaan suñu borom daal xare ko àjjana, yërëm ko ci barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Billaahi wallaahi, jërëjëf.
Wa barakatuh wa taala wa barakatuh. Mbay, ñu ngi leen nuyu seen tur ak Abdou seen tur ak seen sant, te di ñaan di santaat Yàlla buur bi bi ñu wàcc si kaw suuf, may ñu xel moo xam ne nii dem nañ ba xam ne xamante nañu li ñu bokk. Loolu bala ngaa wax rek dooy sant Yàlla buur, xam ne lépp lu ñu man rek, kàttanu Yàlla, Yàlla moo ñu ko defal. Waaye Yàlla bu daal bu ñu saytaane jiitu.
Amiin, amiin.
Te Mbay, sun rakk ja, sun rakk la, waaye ku neex a bon nga. Te bu mu fa jógee, sa yaay, damay sant sa yaay ne bu neexoon sa yaay day toog fee di lii, waaye sa yaay fu mu toog moom daal nu muy rafete suñu diggante moom lay day lay fopp di lay xiirtal pour si doon bàyyi ko fay. Te fay gi daal, yal na la Yàlla ak Sëriñ Tuubaa fayu te taxawu leen si kàttanu Yàlla, muy waa suñ askanu Payeen yëpp daal. Yal na si Yàlla def jàmm si daraja Sëriñ Bamba, barke si Ibrahima Fall. Te di ñaanal sama papa ak sama yaay, yal na la Yàlla xare àjjana gën a kawe si daraja Sëriñ Bamba, barke si Babacar Thiargane Ndiaye.
Di sant bu baax a baax, ginnaaw bu ñu santee Yàlla, sant yonent bi, sant Sëñ Tuubaa, di sant suñu ñaari waajur, di sant sunu mag yi Dame Ndiaye, Modou Gueye ak sunu doomu baay Mbay Fay, di ko ci jiital, di ci jiital sunu doomu baay yëpp, di leen ñaanal fanu gudd ak wér. Taxaw bi am na solo trop, bés bi moom niñ ci taxawoo ñun ñëpp gis nañ ko, sonn nañ ci trop, macha Allah. Di leen ñaanal doomu baay yëpp rek, suñu borom guddal seen fan te yàggal leen fi, may leen ak wér, ba kenn ku nekk li nga mébét sa morom nga àggale ko te ànd ak jàmm ju bare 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 ak fanu gudd ak wér. Di sant bu baax a baax a baax sunu mbokki mbuse yëpp rek ak mbokki taalibe yi fi ñëpp jóge. Kenn ku nekk foo nekk rek ñu ngi lay fekk foofu di la màggal bu baax a baax, di sant, di kontaan si yéen bu baax a baax. Sant nañ bu baax a baax. Doom bàyyi nag moom mënuñu leen a fay, ñu góor ñeeg ñu jigéen ñi ñëpp rek ñu ngi leen di fay bu baax a baax, ak sunu mag yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk suñu kanam, di leen ñaanal fanu gudd ak wér, di kontaan si ñoom bu baax, ndax dara ñaawut daal. Man moom samay wax moo bariwul, waaye kenn ku nekk xam naa fi ma féete ak yow. Maa ngi leen sant. Suñu doom baay ji moom mënuñu koo fay, ndax daanaka dip boobu ba léegi ñu nag moom ñoo nekk, te it lépp daal nit ñi gis nañ ko. Bu doon ñaawit daanaka du demee nii, waaye yal na Yàlla guddal fanam te yàggal ko fi ba moom it digganteem ak soxnaam ak waajuram lépp rek rafet ak fanu gudd ba mu dem ba toll ne soroolo bu mag. Yàlla na ko Yàlla def si barke Seydina Mohamed. Ñaanal naa ñëpp waaye jërëjëf.